Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, noo ngi sant Yàlla subhaanahu wa taala, di julli ca yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Yàlla mu defal nu jàmm ci àdduna, defal ñu ko yowmal qiyaam, defal ko mboolem jullit. Mbokk yi, alhamdulillah, nu fas yéene fàttalante ak yéen ci lenn ci charti rendi, ci charti rendi. Comme ni ngeen ko xamee nag, ci fan yi nu toll, nga xam ni mooy 10 fan yi njëkk ci weeru tabaski, di ay fan yu màgg lool, nga xam ni jëf ci lu baax moo gënal sunu borom tabaraka wa taala ak loo mën a jëf ci yeneen i fan yu dul fan yi. Bi muy tàmbali jotoon nañ ci def ak fàttali gu gàtt, waaye nag xam ngeen ni taxawaayu Arafa niki alxamis lay doon incha allah, tombeek 30 fan ci weeru sulet ci atum 2020 bi. Nu waroon ci def fàttalante ak yéen, waaye nag comme ni ngeen ko xamee, ñun ñi nga xam ni noo ngi góorgóorlu kas néew di fàttale ci wàllu diine, di fàttali sunuy mbokki jullit, am naa njortu gu yaatu lool ni pas-pas bi benn la, bëgg-bëgg bi it benn la. Kenn ku ci nekk yaa ngi bëgg a fàttali rek bokki jullit yi la Yàlla bëgg ak la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg. Moo tax ci fan yi nu toll, nga xam ni diirub ñaari fan yii, li nu jot a dégg ci mbokk yi nu fàttale ko ci taxawaayu ko Arafa gi, daanaka matale na lool, alhamdulillah. Moo tax ma xalaat ni mën nañ cee doy, mën nañ koo doyloo, ndax ñu baree bari alhamdulillah def nañ ci ay fàttali yu am solo lool yoo xam ni partagé nañ ko ci Facebook beeg WhatsApp beeg YouTube bi, yaatu na lool, alhamdulillah. Looloo tax nag ma bëgg a fàttalante ak yéen ci beneen boor, maanaam ci boorub rendi, donte am nañu ci def fàttali, waaye bii moo gën a yaatu lool. Loolu moo tax ma ni nan ci doyloo. Waaye nag li nga xam ni moom mënee su ko ñàkk a wax ci taxawaayu ko Arafa mooy bés la bu màgg lool lool lool. Bés la boo xam ne sunu borom tabaraka wa taala day ubbi buntu yërmandeem yeeg buntu njëggalam yeeg yépp ngir bëgg a jéggal nit ñi, ngir bëgg a yërëm nit ñi. Bés la boo xam ni day yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni ku ca woor, maanaam yow mi nga xam ne nekkuloo ca Màkka di aj, yaa ngi ca beneen réew wala yaa ngi sax ca Màkka waaye ajuloo, nga woor taxawaayu Arafa boobi, bés bi nga woor ko, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na am na njortu gu mag ca sun borom ni yow mi woor taxawaay boobu, yow mi woor bés boobu, sun borom dana la jéggal bàkkaar yi nga xam ni moo nekk ci at mii nga génn ak bàkkaar yi ngay def ci at mii nu jëm, muy bàkkaar yi ñaari at, sun borom dana la ko jéggal. Waaye nag su fekkee yaa ngi wattandiku bàkkaar yu mag yi. Kon bàkkaar yi nga def ci diirub 700 fan ak 30 fan, sun borom jéggal la ko ci benn fan boo woor ngir Yàlla. Loolu kon bés la bu màgg, bu mag, bu kawe lool ca sun borom tabaraka wa taala. Kon xam ngeen yërmande Yàlla lu yaatu la, njëggalam lu yaatu la. Yërmandeem ju yaatu jooju nag dafa matale lépp. Du ñàkk am ku dégg kàddu gi doon soxna, Yàlla dogal tombeek mu nekk ci jamonoy gis mbaax, mu ni ah waaw, yiw wii day man sun borom xanaa daf ma cee génnee, man mi ndokkub jigéen di gis mbaax nga xam ne daf maa tere woor, fu may dabaatale yiw wii? Yaa ngi bokk nga ci jigéen ji gis mbaax, ci la bokk, ndax yërmande sunu borom a toll noonu. Waaye nan la ci bokkee? Benn xadisa ngook yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ko. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na képp koo xam ni baaxoo nga di def ak jaamu Yàlla ci heure sàngam, wala nga am yéeney jaamu Yàlla ci bés sàngam wala heure sàngam, am nga yéene ji moom ci sa diggante ak sa borom, bés ba jot wala heure ba jot, sun borom dogal nga am wopp, Nga am feebar boo xam ni mënatoo def jaamu Yàlla ga, nga am wopp joo xam ne mënatoo def jaamu Yàlla ga. Nee na sunu borom tabaaraka wa taala ci yërmandem ju yaatu ja da lay bindal jaamu Yàlla googee nga waroon def ca bés ba wala ca heure ba. Allahu akbar. Loolu yërmande sunu borom la, mbokkum jullit. Kon na ñépp fas yéene rek ci seen diggante ak seen borom. Bu bés baa nag gàllankoor guddik jóge ca sunu borom, noo xam ne sunu borom mottali na leen ko. Kon alhamdulillah. Te jigéen ji gis mbaax sax xanaa koor gi rekk la nu ko tere, waaye ñaan yaag dikkar yaag ya ca des ak yépp kenn terewu ko ko. Kon loolu mi ngi bokk ci yaatug yërmande sunu borom tabaraka wa taala. Alhamdulillah. Kon nag nu wax ci charti rendi ci boppam. Charti rendi nag bëgg naa cee wax ci ñetti parti, maanaam ñetti charte masalan. Maanaam benn charte boo xam ni waa ji nga xam ni mooy rendi moo ko war a am, danaa ci wax insha Allah. Beneen charte ba mooy charte bi nga xam ni jumtukaay bi ngay rendee moo ko war a am. Beneen charte ñetteel ba mooy charte bi nga xam ni li ngay rendi ci boppam moo koy am. Kon ñett yooyu laa bëgg a def sama fàttali insha allahu taala. Kon charte bi nga xam ni waa ji rendi moo koy amee mooy charte bi, mooy charte yi masalan. Bi njëkk ci moom, na nekk di borom diine, na nekk jullit muslim wala sax mu nekk ahlul kitaab. Na nekk jullit wala mu nekk ahlul kitaab. Danaa ci indi leeral insha allah. Ahlul kitaab bu nu rendi woonum xar wala nag wala gëléem it day dagan ci jullit bi mu lekk ko de. Kon na nekk jullit mbaa mu nekk ahlul kitaab. Na nekk koo xam ni boroom xel la, na nekk boroom xel. Kon ku amutum xel nu di ko tuddee ci wolof dof, kooku kenn du ko rendiloo. Ku amul xel kenn du ko rendiloo. Wala ki nga xam ne jamono donte nekk na nit ku am xel, waaye jamono jam war a rendi amutum xel, maanaam xëm na wala màndi na, kooku kenn du ko rendiloo ci jamono jooju, amulum xel booba jamono. Na nekk it ku mat, na nekk ku mat sëkk, waaye na nekk ku xàmmee, ku xam, na nekk ku xam, ku xàmmee. Waaye nag nekkul charte ci kiy rendi da doon góor wala doon jigéen, loolu moom du ci charte. Kiy rendi mën na doon góor su fekkee charte yi daje na ci moom, bu ko neexee mën na doon jigéen, waaye na fekk charte yi aussi daje ci moom. Kon kenn waxul ni góor képp a war a rendi daganul ci jigéen, wala jigéen képp a war a rendi daganul ci góor. Dagan na ci góor, dagan na ci jigéen su fekkee charte yi daje na te ñu man ko te xàmmee. Mooy charte bu njëkk ci kii rendi. Waaye it kii rendi bu mu nekk koo xam ne ku armal la ngir aj wala armal ngir umra, maanaam bu mu nekk ku war a aj wala kuy umra ci jamono jëm armalee, booba jamono ñooñu moom dañ leen koo tere. Waaye na nekk koo xam ne nekkut ku armal ngir aj wala umra. Ki war a rendi aussi na nekk na, maanaam na yéene ju sell digganteem ak boromam tabaraka wa taala ci li muy bëgg a def, maanaam na ci ànd ak yéene ju mat ju sell digganteem ak Yàlla. Loolu moom charte la ci bépp jaamu Yàlla, te li muy def ak jaamu Yàlla la nag. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na innama al amalu binniyaat wa innama li kulli mri'in ma nawa. Nee na jëf yi yépp mi ngi aju ci yéene, ku ci nekk nag la nga yéene képp nag ngay am. Kon nag yow mi bëgg a rendi, amal yéene gu sell sa diggante ak Yàlla ci li ngay bëgg a def, ndax sunu borom la ko digal. Defoo ko ngir dara lu dul ni sunu borom moo la ko digal, nga di ko def ngir jëmmam jëmmam Yàlla subhanahu wa taala. Waaye it yow mii bëgg rendi, na nga tudd Yàlla ca la ngay rendi, na nga ja wax bismillah allahu akbar, bismillah allahu akbar, da nga ci tudd Yàlla. Kon de su fekkoon yaa ngi rendi nga tey ko te waxuloo bismillah, day rendi googa moom du dagan.
Baaxut. Sun borom tabaraka wa taala de nee na wala takulu mimma lam yudkar ismullahi alayhi. Nee na bu leen lekk loo xam ni tudduñu ca turu Yàlla. Ah waaw, entre parenthèse, kon de danga ni waaw, ahlul kitaab est-ce que day wax bismillah? Ñun la ah xamuñu de. Waaye nag laaj bu mel nii day sunu yaay Aïcha laajoon na ko yonentab Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam, ni ko yow yonentab Yàlla bi, waa ahlul kitaab day léegoo-léeg ñu rendi xar wala bëy wala nag wala gëléem dinu may ca ndawal ga, te ñun xamuñ ndax ñoom wax nañ bismillah wala déedéet. Kon nu ni def? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko yéen bu ngeen ci jotee na ngeen wax bismillah bala ngeen ko jëfandikoo, te bu leen toppatoo ndax ñoom wax nañ ko wala déedéet. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko tontoon yaa Aïcha. Kon noonu la demee. Charte bi nga xam ne nag moom la jumtukaay gi war a am, charte gi mooy maanaam paaka bi, jumtukaay bi paaka bi war a am wala la ñuy rendee na nekk lu ñaw, lu ñaw loo xam ne lu mën a dagg la te lu gaaw ci dagg la. Jërul nag ngay wut lu diis wala lu rëy lu ponkal ak déedéet, lu mu toll baax na, waaye na nekk lu ñaw te na mën a rendi la nga tër ngir rendi ko. Bu dee xar la na ko mën a rendi, bu dee bëy na ko mën a rendi, bu dee naga gëléema lu mën a na ko mën a rendi rek. Ëjuwut nag ma wut bi gën a rëy ndax moo gën a kii, waaye na nekk lu ñaw, na nekk lu ñaw. Waaye bu mu nekk lu ami bëñ, maanaam bu mu nekk ab si, bul jël ab si di ko rendee ndax loolu rafetut te day gën a metti k paaka bi. Te ñu sàmmonteeg yërmande ji ak rafetaayuk rend gi, loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañu ko jàngal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na fa ida qataltum fa axsinu alqitla wa ida dabaxtum fa axsinu dabx wal yuxidd ahadukum shafrata wal yurix dabixata. Nee na képp kuy rey ci yéen na rafetal rey ga, waaye kuy rendi ci yéen na rafetal rendi ga. Nee na bu ngeen di rendi na ngeen daas seenu paaka ba mu ñaw ngir ngeen mën a noppal la ngeen di rendi, maanaam la ngeen di rendi ngir mu mën a gaaw a dee ngeen noppal ko. Kon loolu li nga ciy dégg yow mi dégg kàddu gi mooy Yàlla akub yonentam sallallahu alayhi wa sallam nu yërëm nit ñi lañ, yërëm nañu nit ñi lool ba yërëm bàyyi ma yi teg ci. Bàyyi ma bi nga tër di ko rendi sax yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na nga sàmmonteeg yërmande ci moom. Li nga koy rendee na nga ko daas ba mu ñëw ba nga xam ne boo bombee ay yoon rek mu gaaw dee, gaaw noppalu ci coonoy dee gi. Allahu akbar. Yàlla ku bari yërmande la, yonent bi alayhi salaatu wasalaam ku bari yërmande la ci xeet wi ak ci bàyyi ma yi ci boppam. Paaka bi it, paaka bi ngay rendee bul ko gàddu ba li ngay rendi di ko gis. Fexeel ba bum ko gis ba keroog nga di ko rendi, ndax gis gi nga koy gis dana ko tiital, indil ko coono ci rend gi bala muy dee. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas naa gis waa joo xam ni da doon rendi, daal di tër li muy rendi, jël tànk ba teg ci baat bi, jël paaka bi di daas. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko waaw, ndax yow li ngay rendi da nga koo bëgg a rey ay yooni yoon, ndax da nga koo bëgg a rey reyaat ko? Mënoo, yonent bi ni ko mënoo woon a jël paaka bi daas ko ba mu ñaw bala ngaa tër li ngay rendi. Gis nga ko, kon li ngay rendi bala nga koo tër daasal paaka bi ba mu ñaw, nga xam ne bu ngeen ko tëree ba jàpp ba noppi rek da ngeen daal di rendi directement, waaye bu leen fa nekk coono gi di yàgg ci moom. Loolu sàmmonteeg yërmande li ngay rendi la. Li ngay rendi it na nekk lu ñaw, comme ni ma ko waxee, na doonu paaka wala lu ñu mën a rendee lu rafet. Nee na yonent bi ne nañu rafetal rendi gi. Kon bul jël aw xeer rek dóor ci bopp bi mu dee, wala nga jël jaasi rek dóor ci bopp bi, wala ak weñ rek dóor ci bopp bi ni deena deena rendi naa ko, déedéet, rafetalal rendi gi. Noonu la ko yonent bi jàngalee sallallahu alayhi wa sallam. Kon charte boobu la. Waaye nag charte bi nga xam ni moom la ki ñu war a rendi am, ban charte la? Mooy li ñuy rendi na nekk lu dagana lekk, lu dagana lekk. Xar, bëy, nag, Gileem ak yow dagan yeeg ganaar ba ci kanaaraak yooyu yépp dagan na, na nekk lu dagan a lekk. Waaye it sidit yi nga xam ne ñoo séq baat bi, ñaari sidit la yu tal yooyu, na nga fexe ba booy rendi na nga ko dagg ba mu wóor li na dagg nga ko ba mu dagg rendi gi. Waaye it bul tàggale bopp beeg yaram wi li feek deewagul ba sedd, maanaam boo koy rendi bul bomb di bomb ba mu tàggalikoo nga sànni baat bi fële teg yaram bi fee, loolu rafetut te day gën a mett ci la ngay rendi. Kon rendi ko ci charte bi nga xam ne moom lañ la ko jàngalee, fexeel ba sidit yi war a dagg-dagg ba nga rendi ko teg noonu, daal di koy may ay minute, 10 minute ba jàpp 15 ba mu wóor ne la ni sedd na, nga daal di doog a tàggale baat bi sooy tàggale wala ngay doog a fees. Waaye bul rend rek ni acca nañu fees, mën ngaa fees te fekk sedd gut, loolu dafa metti lool. Kon boo ko rendee may ko diir ba mu sedd ba bu wóor ne la ni dee na ba yëgatul dara, nga doog a tàmbali dagg baat ba, toj bopp ba, fees yaa xam. Waaye bul rend rek ni acca nañ leen fees, loolu dafa metti te mën naa ngay def loolu te fekk seddagut, loolu du charte bi. Ba ca toppit mooy li ngay rendi na nga ko jublul penku, na jublu penku. Masalan yow miy tër di rendi, li ngeen di rendi tànk yi, yow miy rendi tànki li ngeen di tër di ko rendi na la féete sa loxob ndeyjoor, tànk ya na la féete loxob ndeyjoor, bopp bi féete la yow sa loxob càmmooñ. Loolu mooy mu jublu penku. Ci ñi xam bu ñu denc néew, gis nga fi ñu jëmale bopp bi, bu doon da ngay tër dara di ko rendi, contraire bi lay doon. Néew buñ tëral di ko sóol, fa bopp bay féete, boo doon rendi tànki la ngay rendi fa lay féete. Kon loolu sens contraire bi la, gis nga ko. Kon loolu mooy charte yi nga xam ni moom la li ñu war a rendi di làmbool. Beneen leeral boo xam ne nag nu leeral ko tuuti mooy yow mi nga xam ni yaa ngi rendi, mën nga wax bismillah wallahu akbar, bismillah wallahu akbar, nga daal di wax ni allahumma hada minka walaka. Mooy li mu tekk ci wolof mooy maa ngi tàmbalee ci turu Yàlla, maa ngi màggal Yàlla, Yàlla rekk a màgg, ni ko yow Yàlla day lii wërsëg la wu jóge ci yow, nga jox ma ko muy wërsëg, waaye it maa ngi la koy delloo yow sunu borom. Kon maa ngi def ak jaamu goo xam ne yow rekk yaa tax ma di ko def. Mooy loolu ci wolof. Waaw, su fekkoon da ngay rendil nit, masalan nit jox na la ni rendil ma samam tabaski, su boobaa mën ngaa wax ni hada anni wa an fulaan. Maanaam boo nee bismillah wallahu akbar, nga ne ko allahumma hada minka walaka, nga teg ci nga ne ko hada anni wa an, bu doon benn Omar la nga ne ko wa an benn Omar, wala wa an Moodu, wa an Sali, wa an Mustapha, wa an Samba, wa an Ngañ, ak yu mel noonu. Kon loolu mën naa nekk. Lii day sunu borom xéewaloo gu jóge ci yow ñëw ci cëw ci noonu, nu ngi la koy delloo, waaye it maa ngi koy defal sama bopp ak diw. Bu doon da ngay rendil sa njaboot ak noonu kazalika, noonu la koy toppalantee ba mu jeex tàkk. Loolu daal mbokk yi mooy li nga xam ni bëggoon nañ ko fàttale ci wàlluk rendi. Noo ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu nangul ñu sunuy góorgóorloog sunuy jaamu Yàlla. Noo ngi ñaan Yàlla it mu may ñu kattan gu nu ko mën a jaamoo cënam ko bëggee, te Yàlla nangul ñu mbooleem sunuy jaamu Yàlla yépp. Noo ngi ñaan Yàlla mu jéggal ñu sunuy njuumte ak sunuy bàkkaar. Waaye noo ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala tabaski gi nga xam ni moom la ñu dëkkmal jëm ca, Yàlla may nu nu fekke ko ay at yu bari lool, nu ànd ak sunu gëm Yàlla, nu sax ci sunu gëm Yàlla ba keroog ñuy dajeek borom bi subhanahu wa taala. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.